Ñu des ci accident bi am ca Ndukumaan boori 6 kilo. Ñu ne hôpital Thierno Birahim Ndaw foofee daal daanaka sëngeem moo fa bari, ndax njabootu ku ña loru ñoom ñëpp buñ ko déggee dañoo daw wuti fa.
Loolu sax dinañ ko seetaan ci kanam, Faty Dieng. Waaye njiitu réew mi moom moo leen fa jiitu woon, moom président Macky Sall, dem fa seeti victime yi. Moom njiitu réew mi tamit dellu si ci bilan accident bi, ndaxte dégg nañ ci chiffre yu nekk, waaye moom li mu fësal ak li nga xamee ni service am yi ñoo ko jox, li ñu lim ci ñi ñàkk seen bakkan ci accident bi toll na ci 39 doomu aadama ñoom ñoo ci faatu. Moom njiitu réew mi ni 25 koor nag fi mu nekk nii jot nañ leen identifier. Mu ngi annoncé nag ay mesures yu forte ngir rek ñu wàññi accident yi fii ci Sénégal. Ci loolu sax, tey jii ci ngoon dinañu amal conseil interministériel ci wàllub transport su 4 waxtu jotee fële ca sphère ministérielle bu Diamniadio lay amee. Ba léegi ci mbirum accident yooyu, le xalif général des Mourides moom ma ngay joxe ndigal tey jii ci altine bi ay récital de Coran, maanaam ñu jàng alxuraan ci Touba, gën ko fësal ci jàkka yi ak tamit ci jumaa yi ak ci daara yi. Moom nag xalif bi ma ngay ñaax sénégalais yi rek ñu delloo seen xel ci Yàlla ci jëye bile. Xalif général des Tidianes moom tamit, sëñ Mansour Sy, tey jii ci suba su 10 waxtu jotee dina amal ab déclaration ginnaaw jéye ji ba mu amee ba yóbbu ci doomu aadama lu toll ci 39. Fàttali ñu jeexalee ko ci centre de transfusion sanguine. Ñoom nag nee nañu dajale nañu lu bari ci deret, yóbbu ko fële ca Kaffrine jamono ji. Ñoom tamit waa Kaffrine ak waa Kaolack tamit dajale nañu lu bare bare. Waaye tey jii ci Ndakaaru su 8 heures jotee dinañu ubbi seeni buntu bépp doomu aadama boo xamee ni bëgg na joxe deretam ngir rek ñu yóbbu ko jagleel ko ñi nga xamee ni ñoom ñoo am ay gaañu gaañu ci accident bi.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw. Léegi léegi ci xibaar yi biti réew yi ak Fatou Kiné Deme.